قدمت بما عملت من الخلايا ربي مسلبي ونقي كسبي ورم قلبي بسلواي صل عليه بمن لديه وسر إليه حسن سلام. ساق الرسول، ساق الخليل، ساق الجليل ذو الاتباع، ساق الجميل، ساق الوكيل، ساق الوصول ذو الاتباع، ساق السهير، ساق المنير، ساق المجير لذي انتماء، وهو القدير وهو البصير وهو المسير لذي اقتداء، وهو أدير وذاك نور وهو النذير لذي اعتداء، وهو الولي وهو النجي وهو السفي بالانتقاء، وهو المكين وهو المتين وهو المعين لكل جاي، وهو المانع وهو الأمير وهو السفير يوم النداء، وهو النجيب وهو الغني وهو المنيب لذي السماء، وهو الشكور وهو الصبور وهو الغفور لذي الغداء، له الفضيلة له الوسيلة مولي الجميلة لذي الاتباع، وهو النصير وهو الصبور وهو سالوه بالاعتماد، لو جلالة له البسالة له الرسالة من ذي العطاء، وهو النبي وهو العلي وهو الكافي عند اللقاء، له دماء له انتفاع له الدفاع بلا انتهاء، وهو الصحيح وهو الفصيح وهو المليح ذو الارتقاء، له سماء له انتهاء له شفاء لكل داء،
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir, xalifa général kulu murit, di santaat Yàlla bu baax a baax ci bés bi di Poroxaan, ci jagleel ko Soxna Jaara. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci bés bi nga xam ne ñun Maam Jaara yi, maanaam bés buñ fonk la, ba tax na ñu boole li ñu am ak lu ñu amut yëpp ci bés bi pour lu dul pour rek bis bi jag. Boo xoolee liggéey bi comme daara ji ni muy doxee, comme Aïda Ndiaye ni mu daan def ci daara ji, di togg jouru màggal, di joxe, di berne ngir dara bañ a manqué. Foofu lañ bëgg a donte mënuñu koo dab sax, waaye dañuy jéem comme ni mu doon def. Foofu la ñuy tàmbalee di def, di togg, di ñëw di séddale ci daara ji, mooy parents d'élèves bu Maam Jaara yi ak ba ci kii ñi ngi képp koo xamante ni dafa dal ci daara ji rek. Ba tax na liggéey bi maa ngi sàkkuwaat bu baax a baax te ñi nga xam ni ñoo fas yéene liggéeyal Soxna Jaara, ma di leen wax ne liggéey Soxna Jaara bi amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Depuis bañ fi duggee ba tey gis nañ ci yokkute bu baax a baax ci ñun, te damay maanaam yokkute googu nga gis ma gis ne gis nañ ko ci ñun, dama ko yéene ñëpp pour ñi nga xam ne bëgg nañ liggéeyal Soxna Jaara, ñëw liggéeyal Soxna Jaara, ñu ànd liggéeyal Soxna Jaara, ndaxte di gis naa ni daal liggéey bi suñu intérêt la daal, te amul tànk ginnaaw, te njariñ rek laa ci gis.
Di wax ne alhamdulilah rabbi alamina, ndax lii commencé noonu ko ci daara ji bi ñu nekk fii ci daara yi Maam Jaara yi, ci la ko waajur Soxna Jaara yi commencé woon ak mboolem jàngalekat yi fi nekkoon. Booba jamono metti woon na lool, wallahi azim, waaye nag wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci tawfeex, ndax yoonu Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Waa di waxaat waajur Soxna Jaara yi, bépp goo xam waajur boo xam ne si yaa ngi ci sa doom a ngi ci daara ji, nga fas yéene jàpp bu baax ci liggéey bi, ndax xale yi macha Allah am nañ jom, am nañ fayda trop ci li ñuy def, ndax am nañ ci pëseef bu baax a baax. Ñu bëgg nag di taalal loxo ñëpp ki nga xam ne si yaa ngi ci biir rek te nekk am Maam Jaara ci daara ji, même bu ñibbee tamit ñu bëgg nga bokkaat ci daayira bi, di bokk ci yaa waajur Soxna Jaara yi, ñuy jàppale leen ci liggéey bi, ndax liggéey bi lu am njariñ la. Ndax wax dëgg Yàlla macha Allah rabbi, xale yi am nañ jom trop. Di sant sëñ Jiile ak sëñ Xabaan bu baax a baax, ndax taxawaay bi rafet na, ndax ban ko àndee ba tey ñu nag waajur Soxna Jaara yi ak Maam Jaara yi ba léegi daw bàyyi ñu, ak ñoom Soxna Ndaaga ak Soxna Awa ñëpp rek. Wax dëgg Yàlla ak bépp waajur Soxna Jaara seeni loxo chaque jour ñu ngi si biir. Buñ leen laajee laaj métti na trop, waaye wallaahi azim dañuy jaayante joxe ko te Yàlla rek tax.
Ginnaaw ba nu sante Yàlla, di santaat Serigne Moustapha Bassirou mi nga xamante ni si xam na li maamam def ci moom ba defaat ko ci ay Soxna Jaara, ci xamal leen alxuraanu karim. Waaye ban leen xamalee alxuraanul karim ba noppi nag, joxuñu leen pusa bi ba noppi ñu réeral ko, ndax ñoom it ñu ngi góorgóorlu di xool lu baax, di xool ci seen jikkoy bàjjan, ndax seen bàjjan dafa nekk koo xamante ni képp ku ñuy roy rek ci lu baax ci jigéen, ci Soxna Jaara dañ ko ci roy. Mën nañ ni buñ doon génne ñetti jigéen ñi gën a mat, Soxna Jaara bu niwun première tamit dina ni deuxième la ci. Waaye ban leen jàngalee ba noppi, dañoo jëlaat qualité yi Soxna Jaara ak jikkoy Soxna Jaara di ko defaat ci yeneeni Soxna Jaara. Ba tax na ñu sos daara ji ànd koog Serigne Xabaan Mbacke ak Serigne Jili Mbay, di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, ndax ay jàmbaar lañ ci bu baax a baax a baax. Waaye di doxin doxinu Baay Faal, doxinu Yaay Faal, rawatina ñu xool ci seen yaay Soxna Ayda Ndiaye Badaloo, yal na Yàlla yokk ay leeram, bëgg a jóg ci bernde ak xidmatul xadim, ndax liggéeyu Serigne Touba lii rek moo fi des, mooy addiya ji ak cant gi ak waañ wi, mooy xidmatul xadim. Ba tax na dañuy def lu ñu man bay def lu ñu manut, ndax ku leen xool xam ne ay tuut tànk lañ, waaye ku ci xool boppam sax day xeeb boppam ngir li muy yéene ci bàjjanam da lay leer ne aw doxinam lottu na ci, da ciy dem ba jeex. Ca dem gi jeex gi du ci maanaam jëfin wi rek, maanaam ci poos bi, ci ay waajuram, ci ñëpp nag ñu leen di ñaanal Yàlla lafal leen cat ca seen bàjjan teg leen loxo, ñu woy ba àgg bañ a am mennum ndog. Di leen wax nañu góorgóorlu, ndax lii dafa am solo, ndax tey mën ngeen a dem ba taxaw foo xamante ni ci bernde képp ku wàccati Poroxaan rek dina sóoraale Soxna Jaara yi, ndax seen bàjjen kenn ku nekk xam na ni jamono yam tombanteel metti na, waaye yaakaar naa donga daawul xiif, donga daawul tilim, donga daawul mar. Seen bàjjen daana rooti ndonga yi kar ko, jël ndox ma di ko tàng.
Ca teewul Maam Mor a ngi taxaw di ko xaar te mut sa jox kenn ngant. Maam mbooleem góor yàlla yi woon ci biir atub Maam Mor demoon nañ ba tagg Soxna Jaara ci jikko jooju. Kon jikko jooju buñ ko defee ci yéen, li war mooy ngeen fexe koo defaat ci seen yeneen i moroom. Ci loolu ci lañ nekk nii, doon gaynde, doon jàmbaar, doon faaris. Ñi ngi ñaanal Serigne Mountakha. Soxna Jaara yi kontaan nañ ci ñoom. Serigne Jili ak sëñ Xabaan kontaan nañ ci sëñ Mountakha, kontaan nañ ci sëñ Basiiru Poroxaan, waaye kontaan nañ ci soxna Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Waaye bég nañ ci bàjjen soxna Maa Awa Dem mi nga xam ne mooy gaynde, di ko ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér, di wax ne nañu takkaa suñu laxasaay bu baax, gën a góorgóorluwaat, gën a ñaanalaat soxna Jaara yi.